Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin. Mbokk yi, gannaaw ba ñu seedee ne amul benn buur bu nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci mbindeef yépp, mu doon yërmande ak xuppekat ci bépp jullit boo xam ne day topp lu muy woote, di topp sunnaam ak alquran, waaye di ak xuppe ci képp koo xam ne it nangu na ñu xupp la te sa xol nangu. Di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu dolli ko salaatu wassalaam, moom ak i saxaabaam ak mbooleem way gëm yi ko gëm te topp ci yamu nekkoon ba yom ba ilaa yawmi diin. Mbokk yi, sunu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci weer wu tedd wi ñu nekk di sahrullahi dhul qiyada, di weer wu màgg woo xam ne dafay mel ne sunu boroom subhanahu wa taala dafay gënale ay waxtu ak i jamono. Weer wi nag bokk ci waxtu yi nga xam ne da leen a gënale ak jamono yi nga xam ne da leen a gënale. Muy weer wu màgg ni ko mu waxe woon ne moom sunu boroom ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, faddalna ba'dahum ala ba'd, ne loolee mooy yonent yi man ci boppam maa gënee la lenn ci ñoom ci leneen. Loolu lim ñuy jàngal mooy nit ki, nit ñi nekk ni mu amee gënalante ci seen biir, nekk noonu la jamono yi amee gënalante ci seen biir, nekk noonu it amaakin yi muy bërëb yi noonu la amee gënalante ci seen biir. Kon weer wi weer wu màgg la. Kon gannaaw ba ñu dénkee sunu bopp ragal Yàlla subhanahu wa taala, muy dénkaane bi nga xam ne moom la Yàlla dénkoon ñu njëkk ña ak ñu mujj ñu, tam waxoon ci Alxuraan ne dénk naa leen yéen ak yéen ñi leen jiitu ngeen ragal Yàlla te xam ne Yàlla buur bu jara ragal la, te xam ne yóbbal bi gën ci yóbbal ñi mooy ragal Yàlla. Kon maa ngi leen koy dénk, di ko dénk sunu bopp, di wax ne nag ñu gën a yëg ne jamono yi rawante nan, te jamono yi gaawantu la ci lu baax ak dolli ko aw yiw. Kon loolu dana war a tax bépp jullit boo xam ne jullit nga te ngay dox ak njullite ak jukkay njullite ci sa biir xol, di ko jëfe ci sa biiri cër, war na la kon nga gaawantu jëm ci tuubal sa boroom subhanahu wa taala ak di ko toroxlul, delluwaat ci moom di ko jéggalu, ànd ak ay jooy, xamal ko ne yow ku lottu nga, ku aajowoo ndimbal nga. Wa xuliqa al insaanu daifa, Yàlla nee na dama bind doomu aadama muy ku lompañ. Kon jamono yii war naa tax képp kuy ab jullit nga yëg màggaayu weer wi, xam ne dugg nga ci al ashhurul xurum, muy ñeenti weer yi nga xam ne sunu boroom daf leen a wormaal, digle nañ leen wormaal. Gannaaw dugg nga ci nag, war ngaa sàmmaat say cër, sa juróom-ñaari cër yépp war nga koo sàmm, sa bët bi, sa yoxo yi, sa tànk yi, sa biir, sa pëy, sa lépp nga sàmmaat ko. Bu ci màmm woon jëm fu neexul Yàlla nga dëppaat ko, bu ci daa def lu neexul Yàlla nga jàjjiwaat ko. Ndax yooyu juróom-ñaar kat ëllëg boo ca moyee Yàlla rek, bunt ba mu jàkkaarool moom cër boobu foofu lay duggee sawar, wal iyaazu billah. Kon dul qa'da mooy fukki weer ak ñaar ak benn ci weeru ci sana hijriya, muy weeru Gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy weeru arab. Weer wi mooy fukkeel ak benn. Mu mel ne at mi kon benn weer rek moo ci des. Kon mu mel ne ak dund sa dund 11 weer ci at mii kat jëlaat nga ko ci sa dund. War ngaa wëlbatikuwaat, jàjjuwaat, tey xalaataat ndax Yàlla dana la bàyyi ngay dundaat ba yeneen jamono wala déet, te xam ne loolu jóge na ci sa dund. Moo tax weer la woo xam ne arab yi ci jiitu lislaam dañ ko wormaaloon lool. Daawuñ ca xeex, daawuñu ca xare, daawuñu ca tooñ. Te yooyu mooy zulqaada, muy weer wi ñu nekk, ak muharram, zulxijja, waaw, muharram ak zulxijja ak rajab, muy ñeenti weer yooyu. Ba xattaa sax ku ci rayoon sa baay wala sa doom wala sa mbokk, danga ko gis mu leer na la kii kat moo rey sa baay, waaye doo ko rey mukk bay fayanteeg moom, ndax sàmm war may weer wii. Te boobu lislaam ñëwagul. Moo tax sunu boroom subhanahu wa taala wax ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah. Limu weer yi 12 weer la ak ñaar. 12 weer ak ñaar yooye, ba Yàlla bindee asamaan ak suuf, Yàlla da caa def ñeent yoo xam ne yu am wormalan, ñeenti weer yoo xam ne yu am wormalan, yu war a wormaal la. Te it xorma ji yëmut ci ñañu jiitu woon rek, waaye ba ci sunu jamono yii ak jamono yii di ñëw ak yi ñëwagut yépp. Moo tax sunu boroom di wax ne: fala tadlimu fihinna anfusakum, bu leen ci tooñ seen bopp. Tooñ ci weer yu ne la ko Yàlla araamal, waaye ci weer wii la gën a rawati. Rawatina nag tooñaange gu àgg ci di rey bakkan, baa di xas ab jullit, baa di ko wax lu ko naqari, baa nga jël alalam te tàggoo ko, baa yu mel noonu yépp benn baaxu ci. Te ku ko def ci weer yi la ñuy gën a ful bàkkaar bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jamono yi kat day wëndeelu comme ni nga xam ne noonu la ko sunu boroom subhanahu wa taala binde woon. Ci biir jamono jooju nag am na ci ñeenti weer yoo xam ne ñett yi daa toftaloo, muy zulqaada, zulxijja, muharram, benn bi daa beru muy rajab. Mu ne ñeenti weer yooyu nag mooy weer yi nga xam ne dañ leen a wormaal. Kon bu leen ci tooñante seen biir. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne def ci bàkkaar, baa nga tooñ ci ab jullit, baa nga tooñ ci sa boroom, dañ koy ful lu bokkut ak lañu daan ful yeneen weere. Kon ab jullit bu ne war nay bàyyi xel loolu bu baax a baax. Moo tax it Qataada wax ne tooñkat ci weer yii bàkkaar bu mag la, bu rëy a rëy, nekk boo ko defoon ci weneen weer wudul wii. Ci weer wii kat ku ci tooñ baa nga def ci lu jaaduwul, bàkkaar bu rëy la la koy sa borom subhanahu wa taala bindal. Am na it ay xew-xew yu bari yoo xam ne ci biir weer wii la xew woon. Xew-xew yooyu bokk na ci lee ñuy tuddee umratul qada, muy umra bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la doon dem Makka di aj, ñu tere ko ca atum juróom ñaareel wa, mu demaat Makka di umra. Bokk na ci yooyu sulxul Xudaybiya, mooy koroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmee Makka di aj, ñu ne ko doo fa dugg, ñu jàmmaar lak moom ne ko doo fa dugg. Ba ñu def sulxu, ba ñu defee sulxu nag, yonent bi delluwaat Madinatul Munawwara, Koroog sulx booba ci weer wi la amee woon. Waaye aaya ju màgg ji nga xam ne mooy tegtale it jullit ñi, ñoom saxaaba yi, Yàlla gërëm gim leen bër gërëm ca koroog sulx ba, ca aaya ji wax: laqad radiya allahu an almuminina id yubaayicuunaka taxta sajara. Aaya jooju mi ngi wàccoon ci weer wii, ci weer wii la xewe woon. Sunu boroom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: gërëm naa saxaaba yi, ngërëm na lu rëy rëy bi nga xamee ne ñi ngi jaayanteeg yow ca ron garab ga. Jaayante na seen bakkan yépp rot, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg day am. Yàlla nettali ko, te loolu mi ngi amee woon ci weer wi. Naka noonu it ayatul xijaab, aaya ji nga xamee ne sunu borom subhanahu wa taala ci lay wax ne yéen jigéen ñi ak soxna yonent bi, dee leen muur seeni bopp ak seeni yaram. Wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai xijaab. Yonent bi, saxaaba yi dañ daan dugg ci këram nu mu leen neexee di gis ay soxnaam. Sunu boroom digal ko nag ne ko sa soxna yii nañuy kiiraayu, nekkatut maanaam ku ñëw rek war leen a gis gis leen. Ci weer wi lañu leen digaloon ñu muur seeni jëmm, muur seen bopp. Kon weer la wu màgg woo xam ne wu bari ngëneel la. Naka noonu it weer la woo xam ne suñu jàmbaar ja Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, mbooleem tagg yi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ashurul xurum la ko daan def, ñeenti weer yi. Lahu salaati wa salaami min rajab li qatmi dil xijjati ni'mal muntajab. Nga xam ne bu zul qiyada tàmbalee ci lay commencé tagg yonent bi ba rajab ñëw. Bu rajab ñëwee, rajab lay tàmbalee di tagg ba ashurul xurum yépp jeex. Ci weer wii la ko doon defee. Moo tax bi mu ñëwee fekk ko ci géej gi, daa am mbégte, wax ne: busra lana qad ataana al juudu wal karamu lamma stahallat alayna ashurul xurumu xusna mataban maa alxufraani fi rajabin wa nartaji fi lbawaaqi rawda man xurimu. Wax ne am nañu mbégte ñun ñëpp, ñun jullit ñëpp, ndax qad ataana al juudu wal karam, maanaam ak tab akuk teraanga dikkal nañu ba nga xamee ne ashurul xurum wàcc na ci ñun. Man nag ci weer yooyu maa ngi ciy làq ak njéggaluk sunu boroom subhanahu wa taala, te maa ngi yaakaar mu defal ma ko ci weer yi des. Kon weer la woo xam ne Yàlla def na ci war ma. Kon nañ gën a tuubalaat sunu boroom subhanahu wa taala, delluwaat ci moom, te moytandiku yu baree bari yu ñuy def yoo xam ne warul, ndax ab jullit lislaam da koy tënk ci ay waxam ak i jëfam, xataa maanaam mbooleem ay jëfam ak i xalaatam yépp lislaam da ko ci tënk. Du lu la nee xalaat, ndax yow mii xalaat ne Yàlla am na dendandoo, wala ngay xalaat ci jëmmi Yàlla ji xalaat yoo xam ne jaaduwut, mën na laa yóbbu ci weddi Yàlla. Naka noonu it du lu la neex nga def ko ci say cër. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax te tuubalaat suñu boroom, di ñaan suñu boroom mu defal ñu tawfiq ak taysiir, te jéggal ñu suñuy bàkkaar, te jéggal ñu suñuy ñaawteef. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisaa'iril muslimina, amin.